Alamina ji.
Ay at yu at lu mu mën ren, yàlla na mën déwén lu ko ëpp, parce que aussi ku ne xam na ne xat-xati jamono yi bare na, amoon na yeneen yitte yoo xam ne mënoon na ko dox, mais dafay jël at bu nekk ci weeru Ramadan bi ñëw saafonte ak suñu njaboot gi ñu jàkkaar lool, bokk ak ñoom yéeneem. Di gërëm aussi ñi ko ciy jàppale yépp, di leen ci sant, di leen gërëm. Yaa Seyda Fat Bintou, dama lay seereel ne sama xol dafa sedd. Li tax ma di ko wax, ñi fi teew yépp dama leen sant, di leen gërëm. Soxna Mami wax na ko sànq, di gërëm aussi yaa Seyda mi nga xamante ne nii alxuraan ji fi jib, moom mii moo leen koy jàngal. Tubaar fakàll, macha Allah, mu nekk loo xam ne ay ati at la te kenn joxu ko ci paas mu dem këram mbaa mu ñëw jàngale fii. Donc mu koy def te Yàlla tax. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko ci njabootam, ndax yaakaar na même bu ñu ko doon fay sax mënuñu koo fay, parce que yéeneem la am di ko def ay ati at, ëpp na 15 at, bu ëppul 20 at. Foog naa lieutenant Rose mën na ma témoigner, ay ati at mu di ko def. Yàlla na ko Yàlla fay. Kontaan nañ torop. Sama kàddu yi ne dama koy yëkkati ci turu directeur de l'administration pénitentiaire ak turu chef de service communication bi nga xam ne moo fi ñëw tey, jóge direction, nekk suñu invité aussi. Il faut ñu wax ko contrôleur. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, ñaan lu ñu fi ñaan, lu ñu fi ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla fay, defal ñu ay yiw àdduna ak yiw àllaaxira. Di ñaan suñu kilifa diine yi fi toog, di waa kër Cheikh Maulana, bu ñu fàtte suñu njaboot gi, ñu ngi leen di dénk, ñaanal leen Yàlla woyofal yen bi ba ku fi ñëw ren balaa déwén Yàlla na ñibbi. Loolu laa leen di ñaanal, ndax kat macha Allah ay jàmbaar lañ, ñu nangu nattu bi lañ. Ndax waxoon naa ko fi barki démb, tey jii suñu nekkoon ak ñoom si nekkin bu ñaaw, kon di ngeen ci jot. Li ko waral mooy dañoo nangu nattu bi, am yar, am teggin, ànd ak muñ. Moo tax ma leen di gërëm, di leen sant, di gërëm également personnel bi, parce que ñoom aussi jàmbaar lañ, ay xale lañ. Am na si ñoo xam ne ci suba lañ wàcc te incha Allah suba dañuy xëyaat, mais ba léegi ñu ngi fi yendu, toog fi, toogandoo ak ñun, jàpp ci liggéey bi. Ay jàmbaar lañ, yal na leen Yàlla fay.
Fii nag Rose ay wax, Rose doomu ndeyu Mami, du Rose ba nga xam ne dafa bokk ci service. Li may tax a wax mooy wax dëgg Yàlla feddali kóllëre. Mami ba muy tàmbale, ça fait très très longtemps, demewul woon nii. Àddina di dox, Mami di sàmm kàddu, di sàmm aussi kóllëre, te aussi di dëggu, parce que boo tàmbalee lenn loo xamante ne mënoo ko eggali, dangay tàmbale rek, waaye fa nga koy bàyyi après. Mais Mami, chaque année yaa ngi fi. Man ci sama bopp dama ci kontaan, parce que dañuy dox ci benn yoon bi, fi nga jublu foofu la, te bu ko bàyyi. Léegi dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moo la may xolu def lii, yal na la sàmm, yal na la yokk, yal na la taxawoo ba nga gën a mën a def li ngay def nii. Yal na Yàlla def ba bu mu yem fii, nga toog bay wër Sénégal. Loolu laa amoon lu may wax Mami.
Ngeen ko xamee, dama leen di baalu ba pare soogay dooru. Sama yaay bëggu, xam naa fi mu toll, bu mu wax na ma na bàyyi noonu rek. Yéen laa daan jàkkaar lool te maa ngi ñëw jàkkaarloog yéen. Moo tax dama leen di baalu ba pare, ndax def nii moo ma gënal def nii, donte samay kilifaa toogee nii. Maa ngi ñëw ci yéen. Damay door ni ma daan dooree ne te jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sama yaakaari tey ak ëllëg. Sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Yéen waa Camp Pénal, yéen a am exclusivité bi. Ay at a ngi nii ku nekk di laaj kan mooy Nelson Mandela. Maam, dama bëgg nga jóg Sénégal barkeelu ci yow. Ay at a ngi nii ku nekk a ngi laaj kan mooy sama maam. May wax ne su lëg lekkee alom na ko gërëmee coy. Waxkat yi ne bu pexem coy juboon xëy na lëg du ca jot. Ma ne waaye mooy yéeg ba mu mën a wadd. Lu ma wax tey yow la.
Léeg-léeg nit ne mami li muy wax, man leen damay àbbi waxi Cheikh Moussa Ka ja rek, damay waxande wun yabi wax rek may wër di wax. Kiy wax a nga nee toog, man lantinoor laa rek, damaa téye wutug diw. Damay dellu si waat nag, bootaat samay loxo sukk ci suuf, ndax damaa amul lu dul kër Ahmadou Bamba. Man alali Sëriñ Touba la. Surga bi di ko yóbbu, niñ koy dàqee jee di ko yóbbu, mu lijjanti ba rëcc. Bi muy rëcc, ndeke dañoo kepp loxoom, benn baaraam bi dagg ca cat la. Bi mu dellusee ba jàpp ne rëcc na, mu demaat feneen foo xamante ne nii nag kam fa fekk na koo koy buuram dëggantaan nag. Ndekete biñ ko dalalee lépp seeni pexe tamit foofa mooy sacrifier ko. Waaye xam ngeen lu ko tax a rëcc? Baaraamam ba daggoon ci oto ba. Mu jàppoon ne xëy na moom loola loraange la woon ci moom, waaye loolaa rëccal bakkanam. Mën naa am ci yéen ñii tey bu ngeen fi toogul woon nëga ni maara day taali accident yi Njaga Njaay ak biis yi ci mbedd mi yóbbu na leen fee ca néeg yu gàttee dul fay ndox ak courant wala yonsu billah. Kon Yàlla lu mu la teggil lu nekk rek am na lu tax, waaye lu mu la teg lu nekk itam am na lu tax mu teg la ko. Sëñ Ablaye Diop Bichri di delluwaat wax léegi lu ma neex, mooy dafa ne leen jeeg a ngi ci mbedd mi, te loolu waxoon naa leen ko daaw, kon sañ naa leen ko waxaat ren bi mu ko dëggalee. Jeeg a ngi ci mbedd mi di wëllax ndi ko takk ngan di linet, def ngan di musóor, laay palaasam a ngi ci seen ginnaaw, yéen ñiy toog. Waaye xëy na moom bisam moo jotagul wala fii dum nattoom. Kon yéen ñi fi nekk xëy na mooy seenum nattu. Ma waxoon leen daaw ne leen wurusu ngalam boo ko jëlee def ko ci leget jox ko bëy mu jaawale ko dugub bi suuna, waaye boo ko yóbboo kër yorolaam ba mu génn jéeg jëpp moom la ñuy wër di. Yéen dañ leen di sóob, bu ngeen génnee doon ñi fi gën. Ci kaw nag ngeen bëgg ko, ndax kaso buntub sarale la, mën nga fee duggee baax génnee fi bon, mën nga fee duggee bon génnee fi baax. Nit ki mooy xam li muy wut. La ma waxoon daawit laay dellu si, mooy kaso ñett a fa nekk jàpp ñeent. Ñenn ñi dañoo juum ba ñëw fi, ñenn ñi dañ leen a juumloo ba indi leen fi, ñenn ñi nag dañoo tooñ. Ñooña itam nañu reconnaître ci seen bopp que ne dañoo tooñ. Mooy lan? Tuubi ruubi dootuma ko dolli. Maa ko defoon ba dem fa, su ma génnee sama loxo dootu ko laalati. Ndax kat juum benn yoon mënees na koo nangu, waaye juum juumaat lañ mënta nangu. Te jàpp naa ne du leen dal. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xalaat yi ngeen di def ci waa mbedd mi. Gis nga waa mbedd mi, ku nekk ak sa ëmma. Ndaw si dafa toog, waa ji dafa toog këram, takk jeegam, yor ko di ko teral. Jékki-jékki jeeg bi ñëw ne ko: "Waa nijaay, yëg nga ne jànq bi ci kër gi dafa wannu lor?" Mu ne ko: "Kooku affaire am la." Mu dellu si ne ko: "Waa nijaay, nee nañ yaa ko, yow li ko dal yaa ko ko teg." Mu ne ko: "Kooku sama affaire la." Mu ne ko: "Nijaay, mbaa yëg nga ne ëmb bi bu siiwee man damay dem?" Mu ne ko: "Kooku sa affaire la." Mu ne ko: "Mbaa yëg nga ne jànq bi bu ko ndeyam ak baayam yëgee dañ koy rey?" Mu ne ko: "Kooku seen affaire la. Waa mbedd mi bu ñu ko yëgee lu ñuy wax?" Mu ne ko: "Kooku affaire waa mbedd mi la, ku nekk ak ëmmaam." Nit a ngay nëbb loo xam ne bu siiwoon tey mu génnum réew. Bu leen tëdd seen pen nangu waa mbedd mi condamné leen. Waa mbedd mi ñooy ñan? Amul 24 heures yuñ jàll yuñ tooñut Yàlla tooñ ko jar mu faat leen, te Yàllaa ngi leen koy jéggal. Kon yéen ku leen mënta tolérer li ngeen li leen dal, bu leen nanguwaat jël seen conscience yi di ci yeb xalaat yoo xamante ne da leen di tardeel. Ndax nag gis nga, man du ma nangu ku ma perte loo ñaari yoon. Ma di leen xamal ne leen nag, lu daggee ci ron tàbbi ci dàmba tukki wut dafa ñibbi. Nit ki da ngay gëm la Yàlla teg ci yow. Ki ne laa mooyoon fi ne yóbbante Yàllaa wóor. Mu ne soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab, kon nangul mu def ci sa ndab muy sëb cër. Li Yàlla dogal ku ko nar a dindi da ngay sonn. Lii la Yàlla dogal ci yéen. Gis nga mbub mii ngeen sol, li muy ñàkk-ñàkk fayda, Yàlla nee na woon bés dana ñëw dinaa ko jënd ci sama wërsëg ngeen sol ko. Ndax nag lu ma ñàkk-ñàkk njariñ, lu ma ñàkk ñàkk yor dara, sàlloo naa mbubb yii moom. Bu ma ko doon natt bëccëg juróom ca bureau madame Ndiaye beet, dinaa ko natt bëccëg juróom ba ñëw jëndal leen ko, ndax damaa bëgg li ngeen di sol ma ciy sentir sama bopp. Te moo ne bu Yàlla ne woon du ngeen lekk ci sama wërsëg, du ngeen ci lekk. Gis nga nit ki lay may sax, boo koy gërëm di ko gërëmaat, su yàggee sax leneen lay nurool. Xam nga lu tax? Sa wërsëg moo nekk ca loxoom, heure bu jeexee dootu la may. Kon nit ki da ngay gëm Yàlla. Damay dégg Sénégalais yi naan: "Man damaa gëm sama bopp, man damaa gëm sama bopp." Gëm suñu bopp a tax ñuy dugg ciy toj-toj. Nit ki da ngay xam sa bopp, gëm Yàlla, loo def mu yomb. Delloo si leen seeni xel, waaye nag wàcc leen jàmmal ñii leen Yàlla booleel. Ñii yéen a leen tax di xëy, yéen a leen tax di sonn. Lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, ñi ngi ci mbedd mi di daw ngir wuti lu leen dalal yéen. Waaye may delluwaat di wax ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy état, ñoom ñoo jiite réew mi, yéen ñi nekk ci barabu àttekaay yi.
Wàññi leen peine yi ngeen di tëj jigéen ñii. Kaso bii taxu leen ñu soppeeku. Peine yi metti na lool, diis na lool. Benn góor mën naa jóge cim réew, xëy na danger ba du egg fañ koy foogee, waaye jigéen ju génn ci kër, kër gu tas la. Est-ce que yéen a ngi sóoraale njaboot googu su ëllëgee si biir bu ñu dellu siwaatee, lan la ñuy doon victime yi société bi? Fan lañ mën a fayee ko jëm ci kaw société bi ndax ñoo tasoon seenug famille? Dama ne su problème tegootee nañ koy étudier ci ñaari angle yi, su ko defee muy yombal lijjanti. Mais c'est pas parce que nit ki dafa tooñ. Nit ki jamono ja muy tooñ, lan moo ko poussé ba mu tooñ? Lan moo nekkoon ci ginnaaw boppam? Est-ce que moom marginalisé wuñ ko ba gisatul boppam ci société bi, tax ko mu jóg dem def tojaange wa mu def? Dama ne kenn bëggut a yées. Ku sañoon yaay gën, ku sañoon dañ lay tagg, di la raamal, di la sukkal. Mais nit ki am na fu mu xelam di yegg, nekkatul nit. Soo ko ca bëggee topp nag, yaa nga koy lor. Ndegam tukkee tiis, waxuma laa dee. Jigéen moomul kaso fi sabilillah. Maa ngi sukk ci suuf di ko ñaan, jigéen moomul kaso, wàññi leen peine yi, diis na. Mën ngeen a trouver yeneen i façon yu ñu leen di joxee peine bi ñu mérité kenn ku ci nekk. Mooy nit ki mën nga ko yarta, doo ko torturer, doo ko sonal. Parce que nit ki tàqale ko ak njabootam. Dama ne fii jigéen ju fi ñëw kaso gu nekk bàyyi nga góor. Moo xam nga ngay bëgganteel, moo xam nga nga déggal alxayri, jàkka ja, église ba wala temple ba, ak bu mu ci mën di doon. Mais ku ci dugg ci kaso, ci kenn ku ci nekk rek, daanaka góor ga nga nekkaloon daw na wala làmbi na leneen. Te góor gu fi dem kaso gu nekk, jigéen a ñëw di la indil bool bu tàng jër, yére yu set wicc, kafeeg na nga ko bëggee. Kon nag nañu wàññiwaat peine yi te xam ne ñii dañoo yori doom, te njaboot yooyu ñuy tasaare duñu jàng, duñu am éducation bu baax. Luppum ndey lu mu lax-lax-lax ca la doom di toog. Waaye yéen itam dalal leen seeni xel, dalal seenub xol, bañ fee nekk naan Penda Njaay ma ca koñ ba, Umu Njaay ma ca koñ ba, Faat Jóob Cilmaxa nu mu may gisee. Faat Jóob Cilmaxa na dem lijjanti ci ay problème am te bàyyi leen ak seeni problème. Man nag la ma waxoon rek laay waxaat, maa ngi yéen a dëkk. Man yaakaar naa ne sax fi mu toll nii mujj gi man est-ce que du ma far nekk jeelmaan, ndax man doo ma héberger ma ndax man fi mu toll nii jàpp naa ne su ma sañoon man ak yéen ñooy dëkk fii, ma ñëw toog ci yéen di xam li leen di neex ak li leen di naqari. Fee ma nekk itam ku nekk xam na ne yéen laa fa nekkal, donte nag ña ngi may fay may yóbbu sama kër, waaye ku nekk xam na ne man yéen laa fa nekkal. Ndax xam nga lu tax? Ku sa yàppum bopp réer dangay làmb sam kaang. Man mii su ma xëyee bu sama président Youssou Ndour nee 20 heures jot na, mbaa xam ngeen fu seeni doom nekk, ma làmb sama boppam doom, te xam naa ne noonu ngeen ko bëggee. Yàlla na leen ko Yàlla may. Yàlla mi nga xamante ne moom moo tëye asamaan ba wàccul ci suñu kaw, tëyal ñu suuf ba ànd ñoo moom màbb, tëyal ñu géej ba walul suñu kaw, Yàlla na leen Yàlla libéré ci boppam, ngeen delluwaat ca seen biir njaboot ya. Tafa Bintu fi amaanillah. Ah, astafirullah. Yaa Zeyda, xam ngeen kan lañ amul fayam? Ab jàngalekat. Rawatina ci ban jàngalekat? Jàngalekatu alxuraan. Kiy jël li Yàlla wax, téere bi Yàlla bu sell ba, di ko def ci dënnum nit, kooku kenn amul fayam. Yaa Zeyda, yow xam nga ne yaay nga, yow xam nga ne kilifa nga, yow xam nga ne waajur nga. Waxuma jàngal gi mu leen di jàngal, waaye yaa Zeyda mii ngeen gis mu toog nii, nii may conférencier, noonu la yaa Zeyda di conférencier fii ci biir Camp Pénal ak feneen ak feneen ak feneen. Ma ngay fekki gone yi ca Forbe, ma ngay fekki keneen, ma ngay fekki keneen. Yaa Zeyda, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yéen gone garde yii, maa ngi leen di santaat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Métier mi ngeen jël metti na lool, ndax métier mi yor sa moromum nit te lu ca sikk ñu jiiñ la ko, metti na lool. Waaye teewul da ngeen koo taamu, da ngeen koo bëgg. Yéen a ngi ci, muy guddi, muy naaj, muy taw, yéen a ngi ci. Te joxuñu leen cër bañ leen war a jox, ndax bombe à retardement yépp yéen a leen di surveiller. Fii am na fi ñoo xamante ne bu ñu fanaanoon ci mbedd mi tey, président balaa tëddi garde corps yi dinañ bari. Te terewut ñooñee yéen ñi yéen a leen yor, muy ñu góor ñi ak muy ñu jigéen ñi. Nañu leen gën a sargalaat te delloowaat leen seen cër, waaye yal na leen Yàlla sàmm. Mansour, fis amaanillah, Tafa Bintu. Surga bi di ko yóbbu, niñ koy dàqee jee di ko yóbbu, mu lijjanti ba rëcc. Bi muy rëcc, ndeke dañoo kepp loxoom, benn baaraam bi dagg ca cat la. Bi mu dellusee ba jàpp ne rëcc na, mu demaat feneen foo xamante ne nii nag kam fa fekk na koo koy buuram dëggantaan nag. Ndekete biñ ko dalalee lépp seeni pexe tamit foofa mooy sacrifier ko. Waaye xam ngeen lu ko tax a rëcc? Baaraamam ba daggoon ci oto ba. Mu jàppoon ne xëy na moom loola loraange la woon ci moom, waaye loola rëccal bakkanam. Mën naa am ci yéen ñii tey bu ngeen fi toogoon woon nëga ni maara day taali accident yi Njaga Njaay ak biis yi ci mbedd mi yóbbu na leen fee ca néeg yu gàttee dul fay ndox ak courant, wala yonsu billah.
Kon Yàlla lu mu la teggil lu nekk rek am na lu tax, waaye lu mu la teg lu nekk itam am na lu tax mu teg la ko. Sëñ Ablaye Diop Bichri di delluwaat wax léegi lu ma neex, mooy dafa ne leen jeeg a ngi ci mbedd mi, te loolu waxoon naa leen ko daaw, kon sañ naa leen ko waxaat ren bi mu ko dëggalee. Jeeg a ngi ci mbedd mi di wëllax ndi ko takk ngan di linet, def ngan di musóor, laay palaasam a ngi ci seen ginnaaw, yéen ñiy toog. Waaye xëy na moom bisam moo jotagul wala fii dum nattoom. Kon yéen ñi fi nekk xëy na mooy seenum nattu. Ma waxoon leen daaw ne leen wurusu ngalam boo ko jëlee def ko ci leget jox ko bëy mu jaawale ko dugub bi suuna, waaye boo ko yóbboo kër yorolaam ba mu génn jéeg jëpp moom la ñuy wër di. Yéen dañ leen di sóob, bu ngeen génnee doon ñi fi gën. Ci kaw nag ngeen bëgg ko, ndax kaso buntub sarale la, mën nga fee duggee baax génnee fi bon, mën nga fee duggee bon génnee fi baax. Nit ki mooy xam li muy wut. La ma waxoon daawit laay dellu si, mooy kaso ñett a fa nekk jàpp ñeent. Ñenn ñi dañoo juum ba ñëw fi, ñenn ñi dañ leen a juumloo ba indi leen fi, ñenn ñi nag dañoo tooñ. Ñooña itam nañu reconnaître ci seen bopp que ne dañoo tooñ. Mooy lan? Tuubi ruubi dootuma ko dolli, maa ko defoon ba dem fa, su ma génnee sama loxo dootu ko laalati. Ndax kat juum benn yoon mënees na koo nangu, waaye juum juumaat lañ mënta nangu, te jàpp naa ne du leen dal. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xalaat yi ngeen di def ci waa mbedd mi. Gis nga waa mbedd mi, ku nekk ak sa ëmma. Ndaw si dafa toog, waa ji dafa toog këram, takk jeegam, yor ko di ko teral. Jékki-jékki jeeg bi ñëw ne ko: "Waa nijaay, yëg nga ne jànq bi ci kër gi dafa wannu lor?" Mu ne ko: "Kooku affaire am la." Mu dellu si ne ko: "Waa nijaay, nee nañ yaa ko, yow li ko dal yaa ko ko teg." Mu ne ko: "Kooku sama affaire la." Mu ne ko: "Nijaay, mbaa yëg nga ne ëmb bi bu siiwee man damay dem?" Mu ne ko: "Kooku sa affaire la." Mu ne ko: "Mbaa yëg nga ne jànq bi bu ko ndeyam ak baayam yëgee dañ koy rey?" Mu ne ko: "Kooku seen affaire la. Waa mbedd mi bu ñu ko yëgee lu ñuy wax?" Mu ne ko: "Kooku affaire waa mbedd mi la, ku nekk ak ëmmaam." Nit a ngay nëbb loo xam ne bu siiwoon tey mu génnum réew. Bu leen tëdd seen pen nangu waa mbedd mi condamné leen. Waa mbedd mi ñooy ñan? Amul 24 heures yuñ jàll yuñ tooñut Yàlla tooñ gu jar mu faat leen, te Yàllaa ngi leen koy jéggal. Kon yéen ku leen mënta tolérer li ngeen li leen dal, bu leen nanguwaat jël seen conscience yi di ci yeb xalaat yoo xamante ne da leen di tardeel. Ndax nag gis nga, man du ma nangu ku ma perte loo ñaari yoon. Ma di leen xamal ne leen nag, lu daggee ci ron tàbbi ci dàmba tukki wut dafa ñibbi. Nit ki da ngay gëm la Yàlla teg ci yow. Ki ne laa mooyoon fi ne yóbbante Yàllaa wóor. Mu ne soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab, kon nangul mu def ci sa ndab muy sëb cër. Li Yàlla dogal ku ko nar a dindi da ngay sonn. Lii la Yàlla dogal ci yéen. Gis nga mbub mii ngeen sol, li muy ñàkk-ñàkk fayda, Yàlla nee na woon bés dana ñëw dinaa ko jënd ci sama wërsëg ngeen sol ko. Ndax nag lu ma ñàkk-ñàkk njariñ, lu ma ñàkk ñàkk yor dara, sàlloo naa mbubb yii moom. Bu ma ko doon natt bëccëg juróom ca bureau madame Ndiaye beet, dinaa ko natt bëccëg juróom ba ñëw jëndal leen ko, ndax damaa bëgg li ngeen di sol ma ciy sentir sama bopp. Te moo ne bu Yàlla ne woon du ngeen lekk ci sama wërsëg, du ngeen ci lekk. Gis nga nit ki lay may sax, boo koy gërëm di ko gërëmaat, su yàggee sax leneen lay nurool. Xam nga lu tax? Sa wërsëg moo nekk ca loxoom, heure bu jeexee dootu la may. Kon nit ki da ngay gëm Yàlla. Damay dégg Sénégalais yi naan: "Man damaa gëm sama bopp, man damaa gëm sama bopp." Gëm suñu bopp a tax ñuy dugg ciy toj-toj. Nit ki da ngay xam sa bopp, gëm Yàlla, loo def mu yomb. Delloo si leen seeni xel, waaye nag wàcc leen jàmmal ñii leen Yàlla booleel. Ñii yéen a leen tax di xëy, yéen a leen tax di sonn. Lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, ñi ngi ci mbedd mi di daw ngir wuti lu leen dalal yéen. Waaye may delluwaat di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoom ñoo jiite réew mi.
wër ko te ñi
Yéen ñi nekk ci barabu àttekaay yi, wàññi leen pen yi ngeen di tëj jigéen ñii. Kaso bii taxu leen ñu soppeeku. Pen yi metti na lool, diis na lool. Benn góor mën naa jóge cim réew, xëy na danger ba du egg fañ koy foogee, waaye jigéen ju génn ci kër, kër gu tas la. Est-ce que yéen a ngi sóoraale njaboot googu su ëllëgee si biir bu ñu dellu siwaatee, lan la ñuy doon victime société bi? Fan lañ mën a fayee ko jëm ci kaw société bi, ndax ñoo tasoon seenug famille? Dama ne su problème tegootee, nañ koy étudier ci ñaari angle yi, su ko defee muy yombal lijjanti. Mais c'est pas parce que nit ki dafa tooñ. Nit ki jamono ja muy tooñ, lan moo ko poussé ba mu tooñ? Lan moo nekkoon ci ginnaaw boppam? Est-ce que moom marginalisé wuñ ko ba gisatul boppam ci société bi, tax ko mu jóg dem def tojaange wa mu def? Dama ne kenn bëggut a yées. Ku sañoon yaay gën, ku sañoon dañ lay tagg, di la raamal, di la sukkal. Mais nit ki am na fu mu xelam di yegg, nekkatul nit. Soo ko ca bëggee topp nag, yaa nga koy lor. Ndegam tukkee tiis, waxuma laa dee. Jigéen moomul kaso fi sabilillah.
Maa ngi sukk ci suuf di ko ñaan, jigéen moomul kaso, wàññi leen peine yi, diis na. Mën ngeen a trouver yeneen i façon yu ñu leen di joxee peine bi ñu mérité kenn ku ci nekk. Mooy nit ki mën nga ko yarta, doo ko torturer, doo ko sonal. Parce que nit ki tàqale ko ak njabootam, dama ne fii jigéen ju fi ñëw kaso gu nekk bàyyi nga góor. Moo xam nga ngay bëgganteel, moo xam nga nga déggal alxayri, jàkka ja, église ba wala temple ba, ak bu mu ci mën di doon. Mais ku ci dugg ci kaso, ci kenn ku ci nekk rek, daanaka góor ga nga nekkaloon daw na wala làmbi na leneen. Te góor gu fi dem kaso gu nekk, jigéen a ñëw di la indil bool bu tàng jër, yére yu set wicc, kafeeg na nga ko bëggee. Kon nag nañu wàññiwaat pen yi te xam ne ñii dañoo yori doom, te njaboot yooyu ñuy tasaare duñu jàng, duñu am éducation bu baax. Luppum ndey lu mu lax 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 ca la doom di toog. Waaye yéen itam dalal leen seeni xel, dalal seenub xol, bañ fee nekk naan Penda Njaay ma ca koñ ba, Umu Njaay ma ca koñ ba, Faat Jóob Cilmaxa nu mu may gisee. Faat Jóob Cilmaxa na dem lijjanti ci ay problème am te bàyyi leen ak seeni problème. Man nag la ma waxoon rek laay waxaat, maa ngi yéen a dëkk. Man yaakaar naa ne sax fi mu toll nii mujj gi man est-ce que du ma far nekk jeelmaan, ndax man doo ma héberger ma ndax man fi mu toll nii jàpp naa ne su ma sañoon man ak yéen ñooy dëkk fii, ma ñëw toog ci yéen di xam li leen di neex ak li leen di naqari. Fee ma nekk itam ku nekk xam na ne yéen laa fa nekkal, donte nag ña ngi may fay may yóbbu sama kër, waaye ku nekk xam na ne man yéen laa fa nekkal. Ndax xam nga lu tax? Ku sa yàppam bopp réer dangay làmb sam kaang. Man mii su ma xëyee bu sama président Youssou Ndour nee 20 heures jot na, mbaa xam ngeen fu seeni doom nekk, ma làmb sama boppam doom, te xam naa ne noonu ngeen ko bëggee. Yàlla na leen ko Yàlla may. Yàlla mi nga xamante ne moom moo tëye asamaan ba wàccul ci suñu kaw, tëyal ñu suuf ba ànd ñoo moom màbb, tëyal ñu géej ba walul suñu kaw, Yàlla na leen Yàlla libéré ci boppam, ngeen delluwaat ci seen biir njaboot ya. Tafa Bintu fi amaanillah. Ah, astafirullah. Yaa Zeyda, xam ngeen kan lañ amul fayam? Ab jàngalekat. Rawatina ci ban jàngalekat? Jàngalekatu alxuraan. Kiy jël li Yàlla wax, téere bi Yàlla bu sell ba, di ko def ci dënnum nit, kooku kenn amul fayam. Yaa Zeyda, yow xam nga ne yaay nga, yow xam nga ne kilifa nga, yow xam nga ne waajur nga. Waxuma jàngal gi mu leen di jàngal, waaye yaa Zeyda mii ngeen gis mu toog nii, nii may conférencier, noonu la yaa Zeyda di conférencier fii ci biir Camp Pénal ak feneen ak feneen ak feneen. Ma ngay fekki gone yi ca Forbe, ma ngay fekki keneen, ma ngay fekki keneen. Yaa Zeyda, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yéen gone garde yii, maa ngi leen di santaat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Métier mi ngeen jël metti na lool, ndax métier mi yor sa moromum nit te lu ca sikk ñu jiiñ la ko, metti na lool. Waaye teewul da ngeen koo taamu, da ngeen koo bëgg. Yéen a ngi ci, muy guddi, muy naaj, muy taw, yéen a ngi ci. Te joxuñu leen cër bañ leen war a jox, ndax bombe à retardement yépp yéen a leen di surveiller. Fii am na fi ñoo xamante ne bu ñu fanaanoon ci mbedd mi tey, président balaa tëddi garde corps yi dinañ bari. Te terewut ñooñee yéen ñi yéen a leen yor, muy ñu góor ñi ak muy ñu jigéen ñi. Nañu leen gën a sargalaat te delloowaat leen seen cër, waaye yal na leen Yàlla sàmm. Mansour, fis amaanillah, Tafa Bintu.
Gi toog nag, madame la directrice, comme lu ma waxoon rek laa leen di wax tout le temps su ma fi ñëwee, di leen wax ne man daanaka duma leen sax bëgg di xool, ndax sama yaram day daw, ndax ñi fi nekk ñëpp am na ñoo xam ne comme ni ko Adja Mami Linguère waxe, xëñ na juumte moo leen fi indi, waaye am na ñoo xam ne itam ndogal rek moo leen fi indi. Ndax heure bi daaw maa ngi koy wax, ñoo xam ne nekk nañ fi te li leen gàllankoor ba ñu ñëw fi, ñun ñëpp la concerné woon. Ci 5 minutes ñun suñu problème réglé, ñu dugg continuer dem, ñoom seen bos bloqué, ñu waññeeku, ñu indi leen fii. Kon ñun ñëpp mënoon nañu fee fekk, ndax ñoo bokkoon même situation bi. Pour wax la ne la fii ak Rëbës ak fu mu mënti doon, soo rombee rek sànni leen ñaan, ndax bëri na ku fi toogoon daana fa romb te musul xalaat sax, xamuloon sax fii fan la, parce que xalaatul ci àddunaam lan la war a def ba tax moom mu war fee ñëw. Ndax du kii, ndax ñu bëri ñoo xam ne nattu bi leen fi indi, ñi ay natt la, lii ay affaire u màkk la, lii ay affaire u yëfi xale. Te waaleykum salaam, ñu ngi ziyaar. Yëfi xale yoo xam ne ku nekk si ñun ñii daanaka gàllankoor na wala jaar nga si bi nga nekkee xale. Yàllaa la rëccal rek, Yàllaa la rëccal rek. Mooy ba ñu ne imaam yi dëkk bi daal léegi dañoo tëral ne léegi képp koo xam ne rek defe nga fi naka noonu dañ lay dóor dóori yoon. Am na koo xam ne ndeysaan par malchance ñu jàpp ko, Mu doon raasaatu ci suuf. Bañ ko jàppee nag, indi ko teg ko. Ñu ne léegi nag, yow mii, xam nga lii dañ koo tere si dëkk bi? Mu ne waaw. Ñu ne ko nag léegi lislaam lii la santaane: su dee ku musul sëy la, dañ koy caw 100 yar. Su dee ku mës a sëy la nag, dañ koy sànni xeer rek ba mu faatu. Loolu mooy àtte lislaam bi. Ah, mu ne waa d'accord. Ñu daan ne waa léegi de loolu moom dëgg la, waaye nag ana ñan ñoo ko koy def? Ana ñan ñoo koy sànni xeer? Ndax moom lii mu def, ki ko war a sànni xeer mooy ku ko musul def. Ñu daal di rangale imaam yu bari, waaye imaam yu bari bañ leen rangalee, imaam bu njëkk ba moom bañ ko woowee ne ko kii kat sëñ bi dañ ko war a sànni xeer, te yéen imaam yi yéenay jiite, kon bismillah. Waaye li imaam ba wax, daa toog ba si yàgg, di xool ba si yàgg, taxaw ne dënn di fàttaliku, daal ne man nag neexul ba neexul, waaye man bi ma nekkee xale damaa mosoon a nekk coxeur ca car rapide ya laa doon lang. Kon nag avant may nekk, xaw ma poste Thiaroye, xaw ma daal, waaye daal wax dëgg Yàlla lii waa ji def mënumaa waat ne defuma ko. Keneen ñaareel ba ñëw, ñu ne moom tamit mu daal di xool ba si yàgg, daal ne ah, man de damaa mosoon a solu nekk quartier. Xam nga quartier nag boo fa nekkee léeg-léeg samedi yi boo rëccee lu ne xew. Man defe naa ne kon nan ma jéggal. Ñu daal di ko jéggal ba imaam yi daj li tax ñu war a dóor kii, amul kenn si ñoom ku ci mucc. Kon da ngay xool ne ku nekk fii tey kenn par kenn, suñu xamoon li leen fi toog, bëri na ñun ci suñu biir koo xam ne def nga loolu, mais Yàlla moo la làmb malaanu sutura bi mu kii. Moo tax ñoom saa yu ñu nekkee ak ñoom rek dañ leen di wax ne lii leen fi indi ñun ñëpp la dal. Xanaa nag yéen Yàlla da leen a gën a sopp, ngeen gën a nekk ay xaritam, Yàlla bëgg leen a raxas ba ngeen set, génne leen ci rek. Loolu rek ngeen koy jàppe mu oyof. Te incha Allahu taala itam noonu la amee te noonu lay demee. Ñuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Xam ngeen ne wax dëgg Yàlla wuute nag am na, ndax yaa 10 ans ou 5 ans ci ginnaaw, soo gisoon ay détenus du ñu mel ni seen kanam yii, macha Allahu taala. Xam ngeen ne ñii, macha Allah, ku leen xool dëgg la naqar, mais ngëm Yàllaa ngi ci ñoom. Oustaz Adama, xam nga yow nekkoon nga fi avant ak léegi. Loolu tamit suñ ko amee, personnel bi fi nekk, yéen tamit gàcce ngaalaama, yéen a ngi béy seen waar ak xale yu baax yi nga xam ne ñu ngi jël seen loxo di ko def si yu mel nii. Kon nag li des rek mooy ngeen xam ne ñun ñëpp fi mu nekk moom, ku fi dugg il faut nga muñ, te inna Allaha maa sabirin, Yàlla ànd na ak aji muñ yi. Te weer wi ñu nekk nag dafa nekk weeru bonus. Tey yéen ñun xëy na ñun li ñu bëgg ci jaamu Yàlla duñ ko mën, li ñu bëgg ci zikkar duñ ko mën, li ñu bëgg ci jàng alquran duñ ko mën, ndax yitte yu bari. Mais yéen ñi toog benn place, am ngeen temps bu yaatu pour jàng alquran, waaye am ngeen temps bu yaatu pour wird, di def ay askar, di wax astaghfirullah. Xam ngeen ne ba ngeen nekkee sa kër ga jot yooyu amu leen ko woon, mais tey am ngeen jot pour jaamu Yàlla, am ngeen jot aussi pour fàttaliku di settantal kan mooy suñu borom, kan moo ma fi indi, kan moo ma fi mën a génne, kan. Yooyu yëpp ngay delloo sa bopp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ko xalaat, di bëri looy dellu di ñaan nag, di ñaan, ndax dañu ne du'aul muslim li axihi ala zahril ghaybi la yuraddu. Ku nekk di ñaanal moroomam que diw mii ma nekkal, ñu dend matelas wala ñu dend lal wala ñu bokk chambre, Yàlla na ma njëkk a génn sax man. Mooy ku nekk yéene, ndax laa yakmulu imaanal mar'i hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Mooy ku nekk yéene sa moroom yiw bi nga yéene sa bopp. Nga xam ne tey benn potu ndox bu ñëwoon, danga naan ki nga dendal néeg, soo ko naanulee man duma ko naan. Buñ la seetsee indil la benn orange, nga ne ko soo ko lekkulee man duma ko lekk. Ngeen bokk seen lépp, booloo nekk benn, parce que lii liggéey la boo xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala tànneef la. Saxaabi yi da nga doon gis ñu xeexi, macha Allahu taala, juróom-ñaari nit wala ñu ne 11 nit, ñëpp tëdd, ku nekk benn gutu ndox moo koy sauver pour mu dund. Ñu indi benn potu ndox bi, kuñ ko jox nga ne joxoñ ki ci des, ñu ne joxoñ ki ci des, ñu dem ba juróom-ñaar yëpp wala juróom-ñeent yi wala 11 yi, comme ni ko hadis yi nettalee, ñoom ñëpp ñu génn àdduna, kenn nanguwu koo naan bàyyi sa moroom, kenn nanguwu koo naan bàyyi sa moroom. Loolu nag jàngat la boo xam ne ñun ñii toog ak mami mii nga xam ne mami li mu indi fii xejoon na ci moom de, xejoon na ci njabootam.
Ndax nag day daw rek di wuti, du lu mu denc, du lu mu am, ñaqam rek, salaire, salarié simple la. Mais lu mu dajale, relation bu mu am, lu mu siy ñaan rek mooy Yàlla na ma Yàlla may lu ma jox sama njaboot gi nekk fii. Kon nag yéen tamit tey su ngeen demee ba tëddaat si biir néeg yi, na ngeen ñaanal ñi leen yore, waaye na ngeen ñaanal Mami Linguère, Yàlla na ko Yàlla fajal aajo, moom moo xam lu mu gën a bëgg. Ndax nag munoon naa def leneen, su woote woon Grand Théâtre mu fees, su woote woon Sorano mu fees, su ne woon Youssou Ndour damaa bëgg nga dimbali ma, ma def soirée, Youssou Ndour dina ko si jàppale. Waaye Mami choix am yépp moo Libaas itam suñu càmmeñ boobu mooy lii rek, mooy koor gi ñu ñëw ndogu si ak yéen. Loolu nag li tax ñu koy def ñun tamit pour ngeen fàtte naqar yi, ngeen dellusiwaat kontaan. Suñu bébé sama wujju bee toog ne di ma xool, man sax bu ma demee man tamit tey damay def ay pompon. Su ko defee Yàlla génne ko ak waajuram, ndax ñaan yi ñuy ñaan, ki woor te dogoogul, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Ñun ñii ñëpp valable na. Ku ci amati soxla wala nga am problème, tey wax nañ ko ci wareef, mooy dëkkool julli. Du ay xarxa fuufa moo la fi génne fii, xarxa fuufa du la fi génne. Du sa yaay jël jaay ay oram di dem ci sëriñ, ñu naa ko boo demee Guinguinéo, boo demee Kaffrine, am na koo xam ne bu la defee, boo ko sangoo balaa kii nga génn, nga jël di lijjanti di neexalaate, loolu génnewu la fi. Xam nga lu la fiy génne? Kii ci kaw nga xam ne moo la gën a jege ñépp. Saa yu nekk nga ne ko: "Hé, xam nga lu ma bëgg? Yow sama boroom, yow ku tedd ki, yow ku màgg ki, yow ku baax ki, génne ma fii, damaa bëgg a dellu sa njaboot ga." Gii toog nag, madame la directrice, comme lu ma waxoon rek laa leen di wax tout le temps su ma fi ñëwee, di leen wax ne man daanaka duma leen sax bëgg di xool, ndax sama yaram day daw, ndax ñi fi nekk ñëpp am na ñoo xam ne, comme ni ko Adja Mami Linguère waxee, xëñ na juumte moo leen fi indi, waaye am na ñoo xam ne itam ndogal rek moo leen fi indi. Ndax heure bi daaw maa ngi koy wax, ñoo xam ne nekk nañ fi te li leen gàllankoor ba ñu ñëw fi, ñun ñëpp la concerné woon. Ci 5 minutes ñun suñu problème réglé, ñu dugg continuer dem, ñoom seen bos bloqué, ñu wàññeeku, ñu indi leen fii. Kon ñun ñëpp mënoon nañu fee fekk, ndax ñoo bokkoon même situation bi. Pour wax la ne la fii ak Rebeuss ak fu mu mënti doon, soo rombee rek sànni leen ñaan, ndax bëri na ku fi toogoon daana fa romb te musul xalaat sax, xamuloon sax fii fan la, parce que xalaatul ci àddunaam lan la war a def ba tax moom mu war fee ñëw. Ndax du kii, ndax ñu bëri ñoo xam ne nattu bi leen fi indi, ñi ay natt la, lii ay affaire u màkk la, lii ay affaire u yëfi xale. Te waaleykum salaam, ñu ngi ziyaar. Yëfi xale yoo xam ne ku nekk si ñun ñii daanaka gàllankoor na wala jaar nga si bi nga nekkee xale. Yàllaa la rëccal rek, Yàllaa la rëccal rek. Mooy ba ñu ne imaam yi dëkk bi daal léegi dañoo tëral ne léegi képp koo xam ne rek defe nga fi naka noonu, dañ lay dóor dóori yoon. Am na koo xam ne ndeysaan par malchance ñu jàpp ko, mu doon raasaatu ci suuf. Bañ ko jàppee nag indi ko teg ko, ñu ne léegi nag yow mii xam nga lii dañ koo tere si dëkk bi. Mu ne waaw. Ñu ne ko nag léegi lislaam lii la santaane, su dee ku musul sëy la dañ koy caw 100 yar, su dee ku mës a sëy la nag dañ koy sànni xeer rek ba mu faatu. Loolu mooy àtte lislaam bi. Ah, mu ne waa d'accord. Ñu daan ne waa léegi de loolu moom dëgg la, waaye nag ana ñan ñoo ko koy def? Ana ñan ñoo koy sànni xeer? Ndax moom lii mu def, ki ko war a sànni xeer mooy ku ko musul def. Ñu daal di rangale imaam yu bari, waaye imaam yu bari bañ leen rangalee, imaam bu njëkk ba moom bañ ko woowee ne ko kii kat sëñ bi dañ ko war a sànni xeer te yéen imaam yi yéenay jiite, kon bismillah. Waaye li imaam ba wax, daa toog ba si yàgg di xool ba si yàgg, taxaw ne dënn di fàttaliku, daal ne man nag neexul ba neexul, waaye man bi ma nekkee xale damaa mosoon a nekk coxeur ca car rapide ya laa doon lang. Kon nag avant may nekk, xaw ma poste Thiaroye, xaw ma daal, waaye daal wax dëgg Yàlla lii waa ji def mënumaa waat ne defuma ko. Keneen ñaareel ba ñëw, ñu ne moom tamit mu daal di xool ba si yàgg daal ne ah, man de damaa mosoon a solu nekk quartier. Xam nga quartier nag boo fa nekkee léeg-léeg samedi yi boo rëccee lu ne xew. Man defe naa ne kon nan ma jéggal.
Ñu daal di koy jégal ba imaam yi daj li tax ñu war a dóor kii, amul kenn si ñoom ku ci mucc. Kon da ngay xool ne ku nekk fii tey, kenn par kenn, suñu xamoon li leen fi toog, bëri na ñun ci suñu biir koo xam ne def nga loolu, mais Yàlla moo la làmb malaanu sutura bi mu kii. Moo tax ñoom, saa yu ñu nekkee ak ñoom rek, dañ leen di wax ne lii leen fi indi, ñun ñëpp la dal. Xanaa nag yéen, Yàlla da leen a gën a sopp, ngeen gën a nekk ay xaritam, Yàlla bëgg leen a raxas ba ngeen set, génne leen ci rek. Loolu rek ngeen koy jàppe mu oyof. Te incha Allahu taala itam noonu la amee te noonu lay demee. Ñuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Xam ngeen ne wax dëgg Yàlla wuute nag am na, ndax y a 10 ans ou 5 ans ci ginnaaw, soo gisoon ay détenus, du ñu mel ni seen kanam yii, macha Allahu taala. Xam ngeen ne ñii, macha Allah, ku leen xool dëgg la naqar, mais ngëm Yàllaa ngi ci ñoom. Oustaz Adama, xam nga yow nekkoon nga fi avant ak léegi. Loolu tamit suñ ko amee, personnel bi fi nekk, yéen tamit gàcce ngaalaama, yéen a ngi béy seen waar ak xale yu baax yi nga xam ne ñu ngi jël seen loxo di ko def si yu mel nii. Kon nag li des rek mooy ngeen xam ne ñun ñëpp fi mu nekk moom, ku fi dugg il faut nga muñ, te inna Allaha maa sabirin, Yàlla ànd na ak aji muñ yi. Te weer wi ñu nekk nag dafa nekk weeru bonus. Tey yéen, ñun xëy na ñun li ñu bëgg ci jaamu Yàlla duñ ko mën, li ñu bëgg ci zikkar duñ ko mën, li ñu bëgg ci jàng Alquran duñ ko mën, ndax yitte yu bari. Mais yéen ñi toog benn place, am ngeen temps bu yaatu pour jàng Alquran, waaye am ngeen temps bu yaatu pour wird, di def ay askar, di wax astaghfirullah. Xam ngeen ne ba ngeen nekkee sa kër ga, jot yooyu amu leen ko woon, mais tey am ngeen jot pour jaamu Yàlla, am ngeen jot aussi pour fàttaliku, di settantal kan mooy suñu Borom, kan moo ma fi indi, kan moo ma fi mën a génne, kan. Yooyu yëpp ngay delloo sa bopp ci Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, di ko xalaat, di bëri looy dellu di ñaan nag, di ñaan, ndax dañu ne du'aul muslim li axihi ala zahril ghaybi la yuraddu. Ku nekk di ñaanal moroomam que diw mii ma nekkal, ñu dend matelas wala ñu dend lal wala ñu bokk chambre, Yàlla na ma njëkk a génn sax man. Mooy ku nekk yéene, ndax laa yakmulu imaanal mar'i hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Mooy ku nekk yéene sa moroom yiw bi nga yéene sa bopp. Nga xam ne tey benn potu ndox bu ñëwoon, danga naan ki nga dendal néeg, soo ko naanulee man duma ko naan. Buñ la seetsee indil la benn orange, nga ne ko soo ko lekkulee man duma ko lekk. Ngeen bokk seen lépp, booloo nekk benn, parce que lii liggéey la boo xam ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala tànneef la. Saxaabi yi da nga doon gis ñu xeexi, macha Allahu taala, juróom-ñaari nit wala ñu ne 11 nit, ñëpp tëdd, ku nekk benn gutu ndox moo koy sauver pour mu dund. Ñu indi benn potu ndox bi, kuñ ko jox nga ne joxoñ ki ci des, ñu ne joxoñ ki ci des, ñu dem ba juróom-ñaar yëpp wala juróom-ñeent yi wala 11 yi, comme ni ko hadis yi nettalee, ñoom ñëpp ñu génn àdduna, kenn nanguwu koo naan bàyyi sa moroom. Kenn nanguwu koo naan bàyyi sa moroom. Loolu nag jàngat la boo xam ne ñun ñii toog ak mami mii nga xam ne mami li mu indi fii xejoon na ci moom de, xejoon na ci njabootam, ndax nag day daw rek di wuti, du lu mu denc, du lu mu am, ñaqam rek, salaire, salarié simple la, mais lu mu dajale, relation bu mu am, lu mu siy ñaan rek mooy Yàlla na ma Yàlla may lu ma jox sama njaboot gi nekk fii. Kon nag yéen tamit tey su ngeen demee ba tëddaat si biir néeg yi, na ngeen ñaanal ñi leen yore, waaye na ngeen ñaanal Mami Linguère, Yàlla na ko Yàlla fajal aajo, moom moo xam lu mu gën a bëgg. Ndax nag munoon naa def leneen, su woote woon Grand Théâtre mu fees, su woote woon Sorano mu fees, su ne woon Youssou Ndour damaa bëgg nga dimbali ma, ma def soirée, Youssou Ndour dina ko si jàppale. Waaye mami choix am yépp moo Libaas itam suñu càmmeñ boobu mooy lii rek, mooy koor gi ñu ñëw ndogu si ak yéen. Loolu nag li tax ñu koy def ñun tamit pour ngeen fàtte naqar yi, ngeen dellusiwaat kontaan. Suñu bébé sama wujju bee toog ne di ma xool, man sax bu ma demee man tamit tey damay def ay pompon. Su ko defee Yàlla génne ko ak waajuram, ndax ñaan yi ñuy ñaan, ki woor te dogoogul, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy may. Ñun ñii ñëpp valable la. Ku ci amati soxla wala nga am problème, tey wax nañ ko ci wareef, mooy dëkkool julli. Du ay xarxa fuufa moo la fi génne fii, xarxa fuufa du la fi génne.
Du sa yaay jël jaay ay oram di dem ci sëriñ, ñu naa ko boo demee Guinguinéo, boo demee Kaffrine, am na koo xam ne bu la defee, boo ko sangoo balaa kii nga génn, nga jël di lijjanti di neexalaate. Loolu génnewu la fi. Xam nga lu la fiy génne? Kii ci kaw nga xam ne moo la gën a jege ñépp. Saa yu nekk nga ne ko: "Hé, xam nga lu ma bëgg? Yow sama boroom, yow ku tedd ki, yow ku màgg ki, yow ku baax ki, génne ma fii, damaa bëgg a dellu sa njaboot ka."
La at mu jot muy am lu mu ko defe, Yàlla di ñu may ñu koy fekke, ñu dem ba Seyda, comme ni mu koy waxe, sama ay Adja Fat Bintu Diop, ba fii doon daara. Yàlla mën na ko de. Boo demee ay Norvège, ay Suède, seen ay prison ñu ngi koy tëj ndax amatuñu ay détenus. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Di ziar bu baax yaa Seyda, ndax tàgge boo gis am na jàppal diw. Alquran ji fi jib, wallahi wa rabbil kaaba, bari na ñoo xamante ni ñu ngi dox si biti, am jot lool, man seen bopp lool, am liberté lool si waxin, te mënuñu ko. Du jeex. Keneen ki ñëw yëkkati suuratu Yaasin, ñaan gi mu yëkkati si tëjtalu suuratul Baqara, Yàlla na ko Yàlla def, defal ko mboolem jullit. Di wax ne ni ko ñëpp waxe, destin muy jaar-jaar, kenn mënul fexe ba fu ko Yàlla tuddee doo ko fa jaare. Am na ku ko fi junj léegi, muy sëñ Ablaye Diop Bichri. Am ñoo xam ne du ñu ndogu tey, morgo ba la leen di fekk. Am na ñoo xam ne dañuy xëdd, am ñoo xam ne du ñu xëdd, am na ñoo xam ne bu ñu xëddee du ñu yeggali seen koor. Ndogal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek. Lépp loo xamante ni yéen ngeen koy dox di ko lijjanti, uqdul xawaaija bi izzati nafs, fa inna al umura tajri bil maqadir. Nee na loo gis si àdduna ndogal la, te kenn mënta rëy am xel wala ñaw kom xel wala muus ko ba fexe sa ndogal yow nga teggi ko, mënul nekk, kenn mënu si mucc. Kon ndogal bu tàbbee, ñaar rek lay àndal: gëm Yàlla ak muñ, ndax inna Allaha maa sabirin. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii si biti di dem di dikk, wallahi wa rabbil kaaba, buñ mënoon a jël la ñu am joxe ko, ñëw tëdd fii am wér gu yaram gu mat sëkk def ko, ndax jàngoro ngi leen di bëgg yóbbu àllaaxira. Kon ku nekk ak nattu ba nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala moom la lay teg. Dama si Alquran wax na ko: alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Ñu ne lu tax? Mu ne wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yalamanna Allaha alladina sadaqu, mais wala yalamanna alkaadibin. Nee na nit ñi dañu defe ne, ndax dañu defe ne dañu fiy nekk rek naan ñun gëm nañ Yàlla, bu ñu ne Seydunaa Muhammad ñu fettasu wëndaalu te duma leen teg ay nattu. Yonent bi ku ko gën, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni ba pare teg ko ay nattu yu diis. Kilifa gu toll ni Yàlla yónni la, ngay dem di doxi mission Yàlla, Yàlla toog mel ni ku fi newul si waxin, bàyyi la, seetaan la si waxin, ñu sànni la ay xeer, boole la ak ay xaj, ay xale sànni la ay xeer ba toj sa jë, da ngay dox mission, mu mel ni ku fi newul. Loolu lu ko gën a metti? Ah, lu ko gën a metti? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko muñoon, ndax xam na ne kii ko teg nattu bi, bés dina ñëw dina ko teggi.
Ñi baax ak ñi bon, te dooley tukkal moo di daal fa yóbbu mbaaxit gis ko. Tuuba, Tuuba, Tuuba yi gën di kër si Afe Mbàkke yaa góor ñi baax ak ñi bon, doole tukkal moo di daal fa yóbbu mbaaxit gis ko. Tuuba, Tuuba, Tuuba yi gën di kër si Afe Mbàkke, Tuuba xayra, Tuuba xayra, Tuuba xayra, afiya ngëneel. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Bara Modou Moustapha, wala ramal wara, ramal wara, ramal wara, ramal wara. Sakku minda foni biso si Afe Mbàkke.
Kafe la ñuy naan. Kafe la ñuy naan di waxtaan. Soxna Ramatulaay Mbay, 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 moom Soxna Ummi Faal sama yaay. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yusxinu. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, duniya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, duniya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, duniya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen la barke Maam Saliou, duniya wari neen barke Maam Saliou. Ku sopp Sëriñ Saliou àjjanay këram, Yàlla njëkk a gërëm Sëriñ Saliou. Cantaakon yaa ngi jooy Maam Saliou, sangu Seex Béthio Thioune Maam Saliou. Bul fàtte Yàlla, del jaamu Yàlla, te xam ni Yàlla. Bul fàtte Yàlla, del jaamu Yàlla, te xam ni Yàlla léegi mu jël la. Fonkal julli, fonk koor, azaka ak mburum koor, aji Màkka soo ko mënee, defal ko Yàlla. Bàmmeel ak wéetaayam, te dee am na wextaan, cey guddi gu njëkk ci biir bàmmeel, yërëm Yàlla. Sa yaram set loolu, sa ruu lëndëm lool, rusal ki lay xool, rusal pour Yàlla. Ku jaamul Yàlla, jaam bu Yàlla gërëm moo koy ram. Gëm naa ni Serigne Saliou mooy waay Yàlla, nee leen Serigne Saliou. 28 décembre, tey jii aljuma, ñi jooyo falaxo mbaa def mbooloo, ñi jooy borom yërmande. Doomi Bamba jeex na, muri Serigne Saliou mooy waay Yàlla. Ah, jaajëf soxna Mami, ana soxna Mami. Waaw, ñi ngi ziar ñi ngi fi fekk ñëpp. Tey nag li tax mu yéeme mooy dafa am sama sœur bu fi nekk, muy soxna Nabu. Maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko afiya ak képp ku fi nekk.
Nee na nga ñëw nii.
Waaw.
Aline Diagne moom xam nga di ma filmé da koy.
Waaw, gis nga ñuy ziar ñu fekk ñëpp ak suñu yaay yaa Seyda, moom it di ku baax, di koo xam ne waxam yëpp tawfeex la. Yaay booy, maa ngi ziare, moom waxam yëpp yiw la. Ma fekk fi sànq it sama yaay madame Ba, moom it mu doon ku baax. Di bëggee waa TFM yi, di ñaanal ñi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla defal afiya, ñu génn, te buñ génnee Yàlla buñ fi dellu seeti ci barke Serigne Fallou Mbacké. Bëggee Ndeye Fatou Niang, yow it yàgg fi. Mami, Yàlla na nga ko def ay ati at bu baax a baax. Di leen ñaanal yéen ñëpp nag, Yàlla na leen suñu borom génnee ci lu gaaw, ci tabaski bi ñëpp génn, mbaa korite gi ñëpp génn, te kenn bañ fee dellu si ci barke Sëñ Fallou. Nabou, dundal 111 ans sans ordonnance. Boo jooyee damay jooy, yow afiya rek ngay am. Bu doon baax mooy tere nit am jafe-jafe, doo am jafe-jafe, mais àdduna ak jafe-jafe moo ànd. Sëgam Sëñ Touba moo jaar ci kaso, kon defe naa ne te bu doon baax rek du fa jaar.
Ah, ak a yéeme. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Bu doon sama sago, chaque jour damay jàkkaarloog yéen. Kon mami, yàlla na ah.
Jox leen ñu wayal la. Li ngay jàng kii mooy soxna Ajaratu Mareem.
Ma ne soxna Ajaratu Marème chef nee na ngeen wayal ma. Waaw kay, waaw kay. Léegi ñiy servir ñu may ñu 10 secondes rek, ñoom ñu wayal ma, ma dégg.
Waaw, yóbbu leen.
Sóora Lamine laa bëgg ngeen wayal ma. Ñiy servir nañ ma may ma jàkkaarloog ñoom tuuti rek, même pas 10 secondes. Waaw. Ah, man amaguma de.
Yow da ngay am.
Mbàkke yaa bon ñi baax ak ñi bon te dooley tukkal moo di daal fa yóbbu mbaaxit gis ko. Tuuba, Tuuba, Tuuba yi gën ñi kër si Afe Mbàkke yaa bon ñi baax ak ñi bon doole tukkal moo di daal fa yóbbu mbaaxit gis ko. Tuuba, Tuuba, Tuuba yi gën ñi kër si Afe Mbàkke. Tuuba xayra, Tuuba xayra, Tuuba xayra, afiya ngëneel. Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Bara Modou Moustapha, wax leen ramal wara, ramal wara, ramal wara, ramal wara. Sakku minda foni biso si Afe Mbàkke. Afiya ngëneel la, afiya ngëneel la, sëñ Afiya ngëneel la, ku ko gëm texe nga. Abdou Samad Mbàkke borom ba, Seydina Ali Gueye, Mama Ummi Fall, Ummi yaay soxna Mbeen ak Ramatulaay Mbay, Abo Mbàkke Fallu, Sëriñ Soxna. Dama bëgg a dem Tuuba siyaare Sëñ Afiya. Mbàkke maa ngi ku baax di wër lu baax ba gis lu baax, ku baax nga di baax, ñaan la jël baax la gaaña doon raas, sang bi yaa ko gis, yaa boot ñi baax ak ñi bon, ñi nga dimbali ñëpp ko gis. Sa xeetu mbaax, sa xeetu yërmande, xeetu bernde, sa xeetu cant moo dama bàyyi lépp ñëpp naan Sëriñ Fallu moo tax ma bàyyi lépp naan la seen ña xamul woon xamal nga leen, ñi réer woon gindi ba kenn soxlaatul xam feneen di waxtaan. Dégguma dara. Kafe la ñuy naan. Kafe la ñuy naan di waxtaan. Soxna Ramatulaay Mbay, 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 doomi soxna Ummi Faal sama yaay. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil haqqi yusxinu. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, dunya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, dunya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen barke Maam Saliou, dunya wari neen barke Maam Saliou. Adduna naxu bu neen la barke Maam Saliou, dunya wari neen barke Ni Yàlla léegi mu jël la. Fonkal julli, fonk koor, azakaat mburum koor, ajil Màkka soo ko mënee, defal ko Yàlla. Bàmmeel ak wéetaayam, te dee am na wextaan cay guddi gu njëkk ci biir bàmmeel. Yërëm ni Yàlla, sa yaram set loolu, sa ruu lëndëm lool, rusal ki lay xool, rusal pour Yàlla. Ku jaamul Yàlla, jàmbu Yàlla gërëm moo koy ram. Gëm naa ni Serigne Saliou mooy waay Yàlla, nee leen Serigne Saliou. 28 décembre, tey jii aljuma, ñi jooyo falaxo mbaa def mbooloo, ñi jooy borom yërmande. Doomi Bamba jeex na, muri Serigne Saliou mooy waay Yàlla. Ah, jaajëf soxna Mami, ana soxna Mami? Waaw, ñi ngi ziar ñi ngi fi fekk ñëpp. Tey nag li tax mu yéeme mooy dafa am sama sœur bu fi nekk, mu soxna Nabou. Maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal Yàlla dolli ko afiya ak képp ku fi nekk.
Nee na nga ñëw nii.
Waaw.
Aline Diagne moom xam nga di ma filmé da koy.
Waaw, gis nga ñuy ziar ñu fekk ñëpp ak suñu yaay yaa Seyda, moom it di ku baax, di koo xam ne waxam yëpp tawfeex la. Yaay booy, maa ngi ziare, moom waxam yëpp yiw la. Ma fekk fi sànq it sama yaay madame Ba, moom it mu doon ku baax, di bëggee waa TFM yi, di ñaanal ñi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla defal afiya, ñu génn, te buñ génnee Yàlla buñ fi dellu seeti ci barke Serigne Fallou Mbacké. Bëggee Ndeye Fatou Niang tamit yàgg fi. Mami, Yàlla na nga ko def ay ati at bu baax a baax. Di leen ñaanal yéen ñëpp nag, Yàlla na leen suñu borom génnee ci lu gaaw, ci tabaski bi ñëpp génn, mbaa korite gi ñëpp génn, te kenn bañ fee dellu si ci barke Sëñ Fallou. Nabou, dundal 111 ans sans ordonnance. Boo jooyee damay jooy, yow afiya rek ngay am. Bu doon baax mooy tere nit am jafe-jafe, doo am jafe-jafe, mais àdduna ak jafe-jafe moo ànd. Sëgam Sëñ Touba moo jaar ci kaso, kon defe naa ne te bu doon baax rek du fa jaar. Ah, ak a yéeme. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Bu doon sama sago, chaque jour damay jàkkaarloog yéen. Kon mami, Yàlla na ah.
Jox leen ñu wayal la. Li ngay jàng kii mooy soxna Ajaratu Mareem.
Ma ne soxna Ajaratu Marème chef nee na ngeen wayal ma. Waaw kay, waaw kay. Léegi ñiy servir ñu may ñu 10 secondes rek, ñoom ñu wayal ma, ma dégg.
Waaw, yóbbu leen.
Sóora Lamine laa bëgg ngeen wayal ma. Ñiy servir nañ ma may ma jàkkaarloog ñoom tuuti rek, même pas 10 secondes. Waaw. Ah, man amaguma de.
Yow da ngay am.
Lamina ji waxale foo xalamina mindum Seex Bamba Yàlla Yàlla woo Sura Lamine mar alhamdulillah.
Seex Bamba Yàlla.
Sëñ Bamba du seen ma soora la mini ma al lamina ji waxale foo xalamina mindum Cheikh Bamba Yàlla
Soora Lamina, Lamina Bamba Yàlla.
Kooru déwén yàlla nañ ko àndandoo ñun ñëpp ca festival Salam. Yéen ñëpp ngeen sañsee seen kër ñëw seetaan si. Ndeye Fatou.